Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna waliya Allah wa ma tawfiqi illa billah. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér ak mucc ak sax ci bëggug sëriñ bi, te tey jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi nekk ci ëtt bi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Sàmb, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér, di ko ñaanal jullit yépp. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu bindub tey. Bismillah. Waxe mbokk yi tedd yi, kon ñoo ngi tolloon ci mbaarum sëriñ bi jamono yi nga xamee ni mi ngi Gabon, comme niñ ko waxee woon ci bind bi weesu, bi taw bi ñëwee daane ko. Nee na baayam ñëw, ki ko doon nettali Sëriñ Moustapha Lo. Ba tey it ñuy fàttali ñoo ngi ci nettali Sëriñ Moustapha Lo moom soxna Muslimatu ak Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Nee na baayam ñëw fekk sëriñ bi ci taatu garab gi fob téere yi. Nee na baayam ñëw fekk sëriñ bi ci taatu garab gi fob téere yépp teg ko ci wetam. Mu ne xool na, xool na nag, waaye gis na ni taw bi yëgsiwul ci garab gi. Nee na mu yërëm sëriñ bi, ni ko kaa ñu dem sama waañ wee nga fanaan ci. Nee na sëriñ bi daal di ñëw ba ca waañ wa, mu bamax këriñ leeg doom bi, daal di indi ay téereem nekk fa ba asamaan set. Nee na bi asamaan setee, baayam wax ndeyam ni ko nanu dem dimbale ko tegal ko mbaar mi. Nee na bi ñu àndee ba jub sëriñ bi, sëriñ bi ni ko yow ñëwal, waaye jigéen gi bu mu agsi. Nee na baayam dem di ko jàppale muy teg mbaar mi. Kii seet si sëriñ bi ñëw fekk ko fa. Waaw, waxoon na la ne la saa suñ xëyee dinañ ñëw seet si ko, commando ngi ñëw seet si ko ba xam lu mu nekk. Nee na bi mu ñëwee fekk fa baayam di jàppale sëriñ bi muy defar mbaar mi. Mu ne baayam jàpp nañ ko, tëj nañ ko 12 weer. Ni ko lu tax nga di ko dimbale? Ñu yaakaar ni 10 dërëm yi sëriñ bi daan sànni tem di ko jël moo tax mu di ko dimbale. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci nettali Sëriñ Moustapha Lo. Nee na ginnaaw bu ñu tëjee ka ko doon dimbale ca mbaar ma, 10 dërëm yooya dañ koo dajale ba ca déwén sa muy 100 dërëm, 100 dërëmi ngurdu. Ñu daal di koy kocc fas ko, xanaa mooy def ko ci ak ngise. Ki ko daan indi indi ko, ni ko liñ la daan jox bu yàgg ba tey dañ la ko doon dajaleel, dajaleel nañ la ko ba am na njariñ, xaalis baa ngi nii. Nee na sëriñ bi jël kocc bi daal di koy rattax tubaab bi, jëbi toj muy nàcc. Nee na tubaab bi kalaame ko. Nee na sëriñ bi jóge fa 50 kilomètre da ko dox dem joli fa la attekaay ba ne. Nee na ba mu demee ki ko kalaame woon demul, waaye sëriñ bi delsi na. Nee na diggante boobu nag kuñ fa bëgg a teg nga bañ. Nee na ci la Duudu Ma Mbay laanatullahi alayhi, rëbbum Yàlla Yàlla nay gën a wàcc ci moom. Duudu Ma Mbay moom moo wax ni moom buñ ko falee am na ci pexe, ndax wolof la. Te booba moom mi ngi Congo. Ci lañ ko indee Lambaréné. Fitna june def na ko sëriñ bi. Duudu Ma Mbay mu ne fitna june def na ko sëriñ bi. Yàlla na mbugalum sunu borom di gën a wàcc ci kawam mook mboolem tubaab yi. Xat sëñ bi am na ku ko mas a laaj ni ko yow kat dangaa jéggal noon yi ñu la jàppoon, tubaab bi da nga leen jéggal. Mu ne ma jéggal naa leen de, waaye sun borom jéggalu leen.
Xam naa dina ñëw suñu bind ca kanam sax incha allah. Nee na fa la nekk ba am bis mu ànd ak as ngóoram di rëb bi fital ko mu dee, ñu dàq ko yóbbu ko Conakry moom Dudu Mambay. Fa la nekk ba dee, ñu ne daa mujjoon dof di dem joor di ko lekk. Daa mujjoon dof dof gu metti dem joor, ku ne xam na ko, di cabinet, maanaam cabinet di ko lekk moom ku defoon sëñ bi loolu. Laanatullahi alayhi, yàlla na mbugalam sunu borom di gën a wàcc ci moom. Nee na bi loolu amee bañ jële ko fa, ña fa nekk ñépp nag di warmaal sëriñ bi. Ci biir loolu nag la tubaab yi ne nañ ko jële fii yóbbu ko feneen, ndax fii tàmbali nañ koo teral. Ci lañ ko yóbboo Mayomba. Mayomba moom ca làbba ya lañ ko yóbbu ca tafes ga. Foofa moom lu bon bon am na fa néeg. 5 ati Lambaréné yi ci taatu garab rek la nekkoon, amul dara lu ko muur. Bañ ko yóbboo Mayomba, dañ ko bàyyi foofa rek. Ña fa nekk it dégg nañ mbiri sëriñ bi, ba lañ bëggoon ñu def ko itam mënuñu ko def. Nee na ñu bàyyi ko foofa muy defi xasidaam ak yëfam. Nee na moom sëriñ Moustapha Lo radiyallahu anhu bi mu ñëwee Port-Gentil la ko Abdul Qadir Daraame wax ni ko Mayomba demoon naa fa, fekk naa fa koo xam ni ba léegi sax xam naa mi ngi dund, waaye ma seet seet amuma lu ma fa yóbbu. Ñu ne ma ba yaboo bañ a dem. Sëriñ Cheikh Mbacke radiyallahu anhu mas na fay ñëw, waaye jéem jéem mujj bàyyi ko. Ñu xamal ko ni ko Sëriñ Cheikh ñëw na fi, waaye dafa jéem ba sonn, waaye taxul mu mën a dem Mayomba ndax sori gum sori. Day mel ni ñi fi jógee, ñi fa nekkoon demoon fan yi rek, nee nañ diggante bi mën na 1000 kilomètres yu manqué tuuti. Te xam naa ne booba nii mu mel nii melu ni woon. Waaye dina ko wax sax ci kanam. Mu ne ndax foofa amul roppalaan bu fay dem, mooy avion bu fay dem, amul yoon it. Wetu géej gi lañuy tefasu ci boo xamee ni lool li jot na ba nga xam ni dana ndox mi dana fer, ñu topp tefes gi ba bañuy àgg Mayomba. Te ñoo ngi ci nawet, xam naa li gënoon daal nga jéem ko bàyyi. Sëñ Moussa loolu jamono yooyu loolu lañ ko wax. Nee na man it ma jéem bàyyi loola, waaye metti na ma lool nag. Fu ne ma dem fa ba mu des foofu daal, nee na metti na ko lool. Waaye yàlla woo yàlla ku ñuy wax alxaaji ma jaxeer caam, taalu bépp sëriñ gaawaan la, maam Cheikh Anta radiyallahu anhu. Nee na benn bis mu ne ma sëriñ bi day war nañoo ànd dem ci kilifa gi, maanaam ci kilifa dëkk bi, ndax ku may dimbale la. Bañ fa demee kilifa ga ni ko man de am naa benn tubaab boo xam ne dafa am liggéey, am na roppalaan bu ndaw bu mu fay demee, danaa ko seet ba xam bu subaa danga fay xëy si. Nee na ba mu xëysee mu ne ko dana fa dem suba, waaye moo ki bagaasam duñu ëpp 60 kilo, te itam bu demee du dikk, faw mu toog fa ba ayu bis gi delsi, ndax daa am lu mu fay jëli. Te itam damay fay 8,000. Ma ne ko waaw baax na. Sëriñ Moustapha Lo nee na ñu dem ñu peese ma maak sama bagaas muy 50 kilo ak 8. Yàlla dogal ñu dem ba egg, ma dem fekk fa mbokki Sénégal Ñu ànd dem ca kama Abdul Xaadir Dramé waxoon. Xam nga Abdul Xaadir Dramé waxoon na ko ni ko am na koo xam ni ma nga maa yomba te fekk woon na mbirum sëriñ bi foofu. Ma wax ko li ma indi, mu daal di def nii bopp bi ni Ahmadu Bamba ku rëyu fit, ku ñime, ku dëgër, ku dëggu, ku tuuti, nit su tuuti la comme yow. Daal dina ko mi ngi fi ñëw atum miladiya 7 fan ci weeru mars 1900, 7 fan ci wetu ci weeru mars. Sëriñ Moustapha Lo nee na ko kii nga xam ni moom la fekkoon maa yomba, nee na ko bis ab labbe ñëw na fa ci kilifa tubaab ba fa nekkoon. Nee na nag lu ñuy def sëriñ bi dañuy wax ku bëgg a seetaan na ñëw. Saa su ne pexe muñ ko daan fexeel rek dañuy wax waa dëkk ba ku bëgg a seetaan rek na ñëw. Sëriñ Moustapha Lo nee na ki koy nettali nee na ko moom bokkoon na ña ca dem. Nee na bi ñëwee ci 3 waxtu am na ku daan firil tubaab yi di sëriñ bi wax, moom lañu woo. Nee na bi ñëwee sëriñ bi moom du nuyu kenn, bi mu egsee la daal di kàbbaar julli ñaari rakka, daal di wax ne Bakary waxal ñii luñ may doye. Xam naa kooka Bakary la tuddoon. Nee na Bakary wax kilifa tubaab ba, nee na lu ngeen koy doyee. Nee na ewe bi xanaa wala labbe bi daal di jug, daal di koy jox loxo mu nangu. Kilifa tubaab ba jox ko loxo mu fel ko. Nee na mu ne ko kilifa tubaab bi moo ma yónni ci yow. Nee na bi leen sëriñ bi toroxalee noonu rek ñoom dañoo daal di dàq mbooloo mi, nee na ñu dàq leen ñoom ñi doon seetaan. Nee na fa lañ nekk ba 4 waxtu sëriñ bi dellu fa mu newoon, eew ba des fa wala labbe ba. Nee na ba ca suba sa nag kooka dem bind xamal tubaab yi ni leen kii daal mënalu leen ko dara, soo yoboo ngeen bàyyi ko. Li tax ngeen mënal ko dara nag ngeen fexe, xam naa seeni pexe yooyu mi ngi ñëw ci kanam incha allah. Labbe boobu xamal leen lii tax ñu mënal sëriñ bi dara. Manin mooy duñ ko mënal dara ndax li ko Yàlla digal def na ko, lim ko tere mësu caa jaar. Loolu lay wax ci kanam, mu ne moo waral ñu wut ab néeg, wut jenn jigéen, neexal ko ni ko fexeel ba laal ko. Nee na biñ ko dugalee ba toog ab diir, ubbi néeg bi fekk sëriñ bi rekk nekk fi. Ñu ne ko ana ki fi ne woon? Mu ne leen man dong nga fi ne. Nee na bi ñu ko bundu xataalee mu daldi ubbi ab këll boo xam ne ab këll bu tëje, mu ne leen sama moroomu mbindeef daal mii laa fi bokkal ne. Ñu daal di koy leeral nag lañ waxoon, la taxoon ñu boole kook jigéen jooju. Nee na sëriñ bi daal di fab xalimaam teg ci mbott mi, buñ ko ubbee këll bi am mbott moo fa ne. Jigéen ne Sëriñ Moussa ba tey ci nettali bi Sëriñ Moustapha Lo, Sëriñ Moustapha Lo nee na jigéen ji fudd daal di wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di tuub. Ba tey ci nettali Sëriñ Moustapha Lo nee na ba nga xamee ne boole nañ ko jigéen ji noonu mu dikkee ci nettali bi weesu, tubaab yi laaj ko moom jigéen ji, mu ne leen la ngeen ma santoon dama ko def, mu jëm ca wet gee ma topp ko, mu jëm ca wet gee ba ma sonnee nag la mel ni dama nelaw. Ba nga xamee ne loolu wéy na, lañu ne daal njagam mënuluñ ko dara.
Te waxoon nañ lor nañ ko ba yóbbu ay bagaas Sénégal, loola tebbiku ñu di ko delloo Sénégal, loolu dara jëru ko. Léegi nag am na île bu ne fële diggante Mayomba ak Kiiru la nekk, xam naa mooy wiir wiir boo weesoo Kabinda. Sëriñ Moustapha Lo nee na ab île la boo xam ni ay rabi àll rekk fa nekk, dara du fa dem. Tubaab yi ni bus ko fa yóbboo du am lu ko delloosi, buñ ko yóbbu it nañ ko booleeg Sàmba Lawbe. Boobu Sàmba Lawbe ma nga fa. Bañ ko bàyyee mu ñibbi, buñ ko bàyyee mu ñibbi moom Sàmba Lawbe su demee day nettali toroxal yi ñu sëriñ bi daan def, te loolu du baax. Sëriñ Moustapha Lo nee na ka ko nettali nee na benn bis ci suba lañ ko dugal ci gaal mook Sàmba Lawbe boole ko ko koy yóbbu. Nee na bi nga xamee ni dem nañu ca boori 4 waxtu 5 waxtu la gis sëriñ bi fi mu daan nekk mu ne fa. Kooko nee na man mi demoon naa, man mi ca ña demoon doon wax kilifa tubaab ba kañ yóbbu woon kat dikk na, ca laa bokk. Ki nettali Sëriñ Moustapha Lo nii, ki ko nettali Sëriñ Moustapha Lo nee na moom bokkoon na ca ña nga xam ni ñoo demoon ca tubaab ba di ko wax ki ngeen yóbbu woon dikk na, nee na moom ca la bokk. Nee na tubaab ba ni loolu amut, nañ ma seetal ko ko yóbbu woon, ñu ne ko kooko dikk gut. Tubaab bi ni bu ñëwee buñ ko wax dara. Ba mu ñëwee tubaab ba ni ko na nga def ak moom, mu ne ko kooka kay mbiram jeex na. Mu ne ko déedéet, diggante 4 waxtu 5 fi la ko fekk. Mu ne déedéet. Nee na ñu woo Sàmba Lawbe, mu ne bi ñu jugee, mu ne bi ñu fi jugee 6 waxtu ci suba ñoo nga egg foofa 2 waxtu ci bëccëg. Nee na bi ñu leen wàccee ak ñaari gaali sëriñ bi, nee na sëriñ bi daa dal di jël ab deram julli tisbaar ba noppi, di julli di julli ba 4 waxtu jot. Bi mu julli tàkkusaan ba noppi daal di ree. Nee na Sàmba ni ko, ma ne ko sëriñ bi fii du barabu ree de. Sëriñ bi ni ko xam moo ne sëriñ bi nee na sëriñ bi mu ne ma xam nga ni Sàmba day fii mësee fusee andi nit mu mucc. Ne ma ne ko man de yow rek laa yaakaar. Mu ne ma déedéet, bul ma yaakaar, yaakaaral Yàlla. Yàlla mooy kii musle, waaye yow Yàlla dogal na nun de daañu mucc Sàmba. Sëriñ bi ne ko yaakaaral Yàlla, waaye Yàlla dogal na nun de daañu mucc. Nee na sëriñ bi ni ko Sàmba, xam nga lu ma ree jàppee? Xam nga lu ma ree jàppee ba may ree? Sàmba ne ma ni ko ah, loolu de xawma ko. Mu ne ko dangay seet ba ñu nekkee Jolof. Jolof ni mu gën a yaatoo der bii ñu bokk nekk. Sëriñ bi ni ko Jolof ni mu gën a yaatoo der bii ñu bokk, nu bokk xaj ci der bi, te danga waxoon xajoowoo ma Jolof. Loolu ma tax di ree. Mu ne ko loolu dama dofoon rekk di ko wax, waaye man yow rekk laa yaakaar. Nee na mu jël genn gaal gi roof ci loxob ndeyjooram, jël geneen gi moom sëriñ bi roof ci loxob càmmoñam, ni ko fabal der bi taxañ ko te war ci sama gannaaw. Nee na mu taxaw, sëriñ bi ni ko boo warul damay dem de. Nee na mu daal di war. Mu ne ma nag boo waree bul xool. Nee na bi ma waree riir mi ma dégg Ma xool benn bët bi, bët bi daal di yuru ko. Nee na bi loolu amee ci la tubaab yi ni nañ ko yóbbu Madagascar. Bi nga xamee ni yóbbuwaat nañ ko wiir wiir googu te mu delsi te njëkk fa ka ko yóbbu woon, ci lañ jaaxle te nag ni kon nañ ko yóbbu Madagascar. Nettali bi Sàmba Lawbe mas na ko nettali Sëriñ Modou Moustapha, waaye keroog Sëriñ Modou Moustapha dañu ko damay bëgg soobu mbirum géej te bëggoon nga waxtaanal ma ci ngir seen diggante mag sëñ bi loolu xewoon ca géej ga. Nee na keroog Sàmba dafa jooy ni ko yaa ngi laaj lu diis. Ci la ko nettalee wiir wiir ni mu mel ak sëriñ bi ña ko fa siyaare ak lañ ko fa siyaare. Am na ci magi sëriñ bi koo xam ni sax tudde woon na ko doom, muy sëriñ Mbàkke Faajama, sëriñ Mbàkke Faajama ñang, waaw. Ndax nee na daf daan fekk sëriñ ba foofu ci mbirum baatin de boobu mi ngi fii sëriñ mu laajoon ko sëñ bi xéewal yim ko fa daa andil, mu ne ko kii sama taalibe. Moo tax ne bi mu ñëwee mu tudde ko doom. Nettali bu yaatu la, Yàlla mën naa te danañ ci mës a ñëw incha allah. Waaw, ñooñu ma wax ne nag nee nañ doon nañ ko fa siyaare, duñu ay nit, ay mel ni ay kilifa yi jinne lañ. Nee na bi loolu amee ci la tubaab yi ni nañ ko yóbbu Madagascar. Nee na ñu daal di daje waxtaan, ñu ne waaw, fii mu ne ni mu leen la jëlee, bu ngeen ko dee yóbbu Madagascar mu bañ, nu ngeen di def? Te ngeen ko bàyyi mu dem Sénégal, bàyyi ko bàyyi neggandiku, bu defee dara ngeen jàpp ko, ndax waa Sénégal xam nañ ni faatuwul, ndax rakkam jóge na fi bu yàggul. Nee na ñu daal di xëy ñëw fekk ko muy naafila yor yor, ñu daal di koy wax ni ko léegi dañ lay bàyyi bàyyi neggandiku, dajaleel say bagaas. Mu daal di dajale ay bagaasam, ñu daal di koy dugal ci gaal mu wut ci Sénégal. Foofu it sax am na xisa bu ci ñëw. Nee na sëriñ bi keroog bi nga xamee ne war nañoo xëy andi ko, dafa xëy nekk néeg ba mu nekkoon, mu defar ko ba mu jekk, taal fa cuuraay, dajale bagaasam. Nee na tubaab bi di ko ree, ndax gis na ni ni muy def nii daa mel ni kuy bëgg a tuxu te seen kilifa joxeegul ndigal. Waaye nee na su tuut kilifa gi egsi daan ni ko daj jëlal mbaam puus gi teñ teg ci bagaasam yi mu dem ca gaar ba. Ni ko nag boo yeexee sa ndomba tànk sax mën na cee teggi ko. Ka ko doon ree nga xam ne loolu la moom ju ca moom. Mais sëriñ bi daal di dajale ay bagaasam, ñu daal di koy dugal ci gaal mu wut ci Sénégal. Ba muy dem gaal gaa nga jaare ci Matadi, pooru Kinshasa. Moo tax sëriñ bi ni ansaani yamtidaaxu nadabi jumlata ma laqaytu inda Matadi. Ansaani yamtidaaxu nadabi jumlata ma laqaytu inda Matadi. Mu daal di ñëw Sénégal, ñu ne ma nee na sëriñ bi ñëw Sénégal ci ni mu bindee mu tombeeg 6 fan ci weeru baraxlu. Ok, maa ngi jégalu, xam naa bayit woowu daa dama ko teewlu, daa am lu ca dagg, xam naa muy ansaani yam ci daaxu, waaye buñ ko kiyee dinañ ko indiwaat incha allah. Nee na Sëriñ Modou Lo ba tey, Sëriñ Moustapha Lo mi ngi nettali bi muy nettali Lambarna, day nettali Sëriñ Modou Lo bi mu fekkee sëriñ bi Lambarna.
Ci tënk nee na Sëriñ Modou Lo nee na ko bisub talaata bi mu jóge woon Kokki Guy bi mu delsee ca déwén ca la àgg Lambarna. Sëriñ Modou Lo xam nga moo fekk woon sëriñ bi Lambarna, yoon wu gudd doxub at la. Nee na da daan jaar ci réew yi, jaar na Gàmbi di yanooka lu ne rek mu di ko def ngir mën a jàll. Laqatu daal, laqatu na daal, def nay pexe ba egg ba fekk sëñ bi Lambarna. Moo tax mu ne bisub talaata bi mu jóge woon Kokki Guy bi mu delsee ca déwén ca la àgg Lambarna ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaaralahu. Nee na sëriñ bi mi ngi toog ci taatu mango, bi mu ñëwee fekk ko mu toog ci taatu mango. Nee na may raam ba egsi, foofu tànk yi teg ci sama kaw di bës. Sëriñ bi ni cell. Nee na ma jël tànk sëriñ bi teg ci sama kaw di bës rek, sëriñ bi ni cell rek. Ba yàgg mu ne ma: "Ah Ahmadu, sa pastef bi rëy na de. Ahmadu, sa pastef bi rëy na de. Li ma la defal de, am na ñu ma defal lu ëpp loolu fuuf, te ña nga koy bànneexoo ci seen kawilal." Daal di koy téye lu mat 6 weer, door koo bàyyi. Wax ko nag ni ko ba tey ci nettalib Sëriñ Moustapha Lo, mu wax ko ni ko boo demee na nga wax Cheikh Anta na ñëw, maam Cheikh Anta radiyallahu anhuma. Ginnaaw bi lañ ko yóbbu maa yomba, fa la ko maam Cheikh fekk. Maam Cheikh Anta ngi fekk sëriñ bi maa yomba ci nettalib Sëriñ Moustapha Lo. Nee na it des na tuut loo xam ne da ko tëboon ci Lambarna. Nee na ki ko nettali nee na baayam nee na ko bi ñu indee Samori ak njabootam, loolu la lay bëgg a nettali. Lii ca Lambarna la xewe woon. Bi ñu indee Samori ak njabootam joli, bi mu woppee bay bëgg a faatu, daal di yebal Frank Mori doom ji ni ko demal Lambarna, wax Cheikh Ahmadou Bamba ma fa nekk, jébbal naa ko sama bopp àdduna ak alaxira, maa ngi koy ñaan bu ma faatoo na ñëw jullee ma. Nee na bi Frank Mori ñëwee wax ko sëriñ bi, baayam nee na ko sëriñ bi da ko wax ni ko: "Ah, xanaa Samori daa xamul ni kaso ba mu ne foofee ci kaso bu nu mel noonu laa nekk fii. Li tax mënta ñëw moo tax mënit mënuma dem foofa." Daal di tibb suuf ñaan ca ni leen bu ngeen demee bu faatoo ngeen boole ko moom. Nee na am na bisitam sëriñ bi taxaw jublu penku di julli. Ba mu jullee ba noppi it, nee na Samori la doon jullee. Nee na Samori nga ca joli, sëriñ bi nekk Lambarna. Bi sëriñ bi agsee Sénégal 6 fan ciw barax lu ñu yóbbu ko Ndar. Nee na bi sëriñ bi agsee Sénégal te yóbbu ko Ndar, fa la nekk ba baraxlu wa di bëgg a dee. Ci weeru baraxlu wa ba mu amee 15 fan la yónnee woolu maam Cerno radiyallahu anhu, mu fekk si ko Ndar. Ni mu ñëwee ci nettali yi, xam naa mooy sababu màggal gi di màggalug Daaru Muxti, xisa buñ ci faral a nettali. Ba mu ko gisee ba noppi waxtaan ak moom ni ko baye boo dem ba mu ñëw. Fekk ni ba mu amee 5 at ci àll bi la bind leetar maam Cerno. Sëriñ bi ba mu amee 5 at ci àll bi la bind leetar maam Cerno, xamal ko ni ko na wàcc Tuuba mu gent te mu ñëw sancaat Daarul Mannaan, fop njaboot gi indi fi. Nee na booba li tax sëriñ bi di ko def, xam na ni day ñëw, te bu ñëwee faw mu gisee ak njaboot gi, te njaboot gi buñ ko fekkee Tuuba te nattu yi jeexut du sotti. Nee na loolu moo tax mu ne ko tuxul, mu wax maam Cerno tuxul, waccal Tuuba mu gent. Nee na Tuuba daa gentoon. Ba tey ci nettali Sëriñ Moustapha Lo, nee na Tuuba daa gentoon, ay xeeri jana rekk moo ne woon ca kër ga, dara nekkatu fa woon. Nee na ba muy woo maam Cerno mu di ko fekk Ndar, booba Daarul Mannaan la jóge. Ba mu nekkee Ndar ba koor gi jub.
Lañ ko ni bàyyi nañ la bàyyib neggandiku. Ci la ko tubaab yi wax ni ko bàyyi nañ la bàyyib neggandiku, demal bañ soxla la. Mu daal di jóge foofu, daal di jaar Luga, jubal Sànnuusi kër Sëriñ Siralo, fala woore weeru koor ba mu jeex. Ni mu ñëwee ci nettali yi, kori ga alxames la, aljuma gaaw di 3 fan, mu daal di fay xëye jaar barab yooyu mu jaar ba ni mu agsee Daaru Salaam ci 20 fan, ci 20 fani kori wa, muy bis bi di Daaru Salaam di màggal, muy màggaluk Daaru Salaam. Ci ñaar sëriñ bi daal di fay egsi ci 20 fan ci kori wa. Nee na bi sëriñ bi ñëwee Daaru Salaam, maam Cheikh Anta di ko ganale, ñépp di ko fa fekk. Ba mu am 5 fan, sëriñ Ndaam nekk Daarul Alimul Xabir, nangu wuta dem ba sëriñ bi woo sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Mu ne bi mu amee 5 fan la sëriñ bi woo sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, mu ne ko Omar Gueye, demal Daarul Alimul Xabir, neel Abdourahman radiyallahu anhu na ñëw te indaale Bachiru doomam, muy sëriñ Bachiru. Mu daal di ñëw wax sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, sëriñ bi nee na nga ñëw te indaale sëriñ Bachiru radiyallahu anhu. Ba mu ñëwee fekk muy bindal sëriñ Bachiru bindub laxad radiyallahu anil muminina. Nee na mi ngi ñëw fekk sëriñ Ndaam di bindal sëriñ Bachiru moom sëriñ bi bindub laxad radiyallahu anil muminina. Xanaa loolu day tegtaloo na ci ni sunu borom nangu na liggéeyam bi, gërëm na ko, kenn sikk ko. Mu ne waawu kutumbal bi, waaw gi la fekk mu di ko bind anil mu waaw googu kutumbal bi cat li eggul. Mu ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw te indaale sëriñ Basiru. Mu daal di fob noonu àlliwa ja, eggalewul waaw, nee na waaw ga àggalewu ko, daal di fob sëriñ Basiru ñu ànd dem. Nee na ba mu demee sëriñ Tuubaa ni ko waaw Abdourahman, xanaa danga ma nammut? Mu ne ko aha kay, namm naa la lool, waaye ba ñuy jóge Jolof, ba ñuy tàggoo ca Jolof ngay wuy ji Ndar, danga ni ma woon Abdourahman, yow de demal Daarul Alimul Xabiir ba ma fekk la fa. Mu ne ko fi ak fekk gooma fi nag duma fa jóge, bu ma fa jógee mooy ndigal cey mag ñi. Mu ne ko Abdourahman, nii la de, ku def nudul ni nga def, def na lu dul yoon, waaye demal ba ma fekk la fa. Cey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ci la waxee sëriñ Ndaam Abdourahman Lo radiyallahu anhu ni ko dellul Daarul Alimul Xabir ba ma fekk la fa. Bu may dem Daarul Mannaan danaa fa jaar. Bi mu toogee bañ teg ca 4 fan, ngan nga 9 fan la mu gont nag jullee timis Daarul Alimul Xabir. Ci la sëriñ bi gonte ñëw jullee timis Daarul Alimul Xabir fii ci Ndaam. Nee na néeg bii néeg sëriñ Tuubaa la. Naa ba mu koy nettali foo fii la ko la doon nettalee waxtaan wi moom sëriñ Moustapha Lo, moo tax mu ne néeg bii, kon néeg boobu ku fa dem danga ko fa fekk. Mu ne néegub sëriñ Tuubaa la. Bi mu sancee dëkk bi fi la dëkkoon, dëkk na fi 2 at. Sëriñ Daam daal di ñëw defar néeg bi, lal koy tàppi. Bi sëriñ bi julee timis ba naafila ba noppi, daal di ànd ak moom ñu ñëw ci néeg bi. Mu daal di laaj ni nañ ko indil gaal, ñu indi gaal, mu ne du googu, ñu indi geneen, mu ne du googu, bañ indi ga mu doon. Mu ne waaw gii la moom sëriñ bi. Ñu daal di koy may, mu daal di ubbi gaal gi, daal ci génne këll jox sëñ Ndaam, génn ca kaamil jox ko, génn ca kurus lépp ci gaal gi jox ko, génn ci ab der jox ko, génn ci ay yére, kaalaak mbubb ak njiitlaay ak lépp jox ko. Ni ko Abdourahman, Abdourahman, xam nga lu tax ma jox la lii? Mu ne ko ah, boo nu ci dimbale woon de ñu jël. Mag ñi dañoo amoon ne teggin xam ne ñuy tontoo sëriñ bi.
Mu ne ko bañ nekkee Jolof, tubaab yi wooma te xalaat yi jaxasoo bari, nettal nañ ko ci bind yi weesu. Ñii naan ma fi teral jihaar, ñii naan ma jéema la maslaak tubaab yi ndax mënuñu laa ñàkk, ñii naan ma doxal. Dama laa laaj ni la yow de ñépp a ngi wax te yow waxu dara. Nga ne ma seqoog man, sequma ak yow loolu, sequma ak yow kuy wax naa Yàlla nee na ma di ko jox ndigal. Déedéet, sëñ Abdourahmane doo ni ko man de sequma ak yow loolu. Li ma seq ak yow daal mooy nga digal ma ma def. Yaa ma gën a xam nag li la Yàlla digal, defal li la Yàlla digal te yow nga digal ma ma def. Looli ca laa sukkandiku ba dem. Kon nag lu ma am ci tukki bi war la caa joxub yóbbal, war la caa joxub yuppil. Bu ma dëgërluwul woon ci sa wax ji, li ma am duma ko am ci sëriñ bi. Moo tax yére yii kero ba ma naa fi laa yor yor ba noppi, tubaab yi ñëw fekk ma may julli, ñu toog ba ma sëlmal, ñu ne ma léegi dañ laa bëgg a yóbbu delloo la Sénégal. Ca laa summe yére yi, moom laa doon jullee, mooy yére yi, kaamil bii itam. Bi ma demee ba del si, arafu alxuraan wu ma jàng ci kaamil bii laa ko jànge. Kurus gi itam, sabbal bu ma def wala istixfaar bu ma def, ci kurus gi laa ko defee. Ci der bi itam, julli gu ma julli ci àdduna, ba ma demee ba delsi ci der bii laa ko jullee. Këll bi itam, ndox mu ma masa naan wala ma jàpp ca, ci këll bii laa ko def. Ci nettali sëriñ Ndaam Abdourahman, ci nettali sëriñ Moustapha loolu lañ nekk ba tey. Mu ne ko gannaaw yaa sabab yoon wi, te bu ma ko defutoon duma am dara, loolu tax ma di la jox yuppil bii. Daal di koy nettali der bi bi mu duggee ci gaal gi te waxtu wi jot. Nettali boobu ni mu ñëwee woon rek ci gannaaw. Waa kay mbokk yi tedd yi, kon waxtu wi ñu war a yëkkatee jotaay bi jot na. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di ñaan sunu boroom mu dolli ñoo fayal sëriñ bi, gën koo sotti ay ngërmaaneem ak leeram ci barkeem. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di santaat ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey gën a soññaat suñu bopp, tey soññuwaat bu baax ci sëriñ bi, ci dëkkam bi, rawatina bis bi nu dëgmal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu teñ daje ceeg lépp lim ci dige ci barkeem. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.